بجاه رسول الله من ناجوه يقيني إلهي وهو كليتي بجاه رسول الله من ناجوه.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Tey nag ñu ngi fii ci daara Cheikh Bassirou moom Serigne Abdoul Khader moom Serigne Touba, daara jii ñuy wax Hisnul Labraar, nga xam ne fii ak Touba war naa toll ci 140 kilomètre wala 140 ak lu teg. Kon bërëb bu sori la nekk ak Touba, sori na lool ak Touba. Tey nag ñu ñëw fii njabootu sëñ Daaru Xasan Ndiaye, waaye buntu kër Serigne Cheikh Mariémou Ndiaye te Serigne Mbacke Mariémou nekk ca bopp ba. Ñu nekk fii ci daaray Hisnul Labraar, daaray Cheikh Bassirou moom Serigne Abdoul Khader, ngir ñëw ngir déjjati ëkk yi, ngir ruuj bërëb bi, ngir seetal ko ci ndigalu Cheikh Bassirou Abdoul Khader. Daaru Ndiaye gépp nag maasa ñëw ci turu Serigne Abdoul Khader, waaye ci jëwriñam Serigne Mbacke Mariémou mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Serigne Cheikh Mariémou. Lii nag mooy Daaru Ndiaye, nit ñaa ngi nii xëy ngir jëm ca tool yi. Tey mooy ñetteel bi xëy, ndax keroog gaaw lañ fi xëy ñëw. Ñu xëy dal ci tool yi, liggéey bi nekk ci ku ne xam ne na tool waar wu yaatu la, waaye bi ñu xëyee ci dimanche ji nekk ci ba tey jii ci altine di ñetteel bi xëy, ñu war a xëy dem ci tool yi ngir àggale liggéey bi.
يقيني إلهي وهو كليتي بجاه رسول الله من نهجوه يدي ولساني مع فؤادي وجوستي حماها إلهي عن أزل مائي الغير. يبوس امتداي لطلعت النبي. من النار والبار ذو الجلب والنفي. يمين النبي فيها هدايا لزيتنا عليه صلاة الله ذي العفو والسلام. يسار النبي فيها خفايا لذي.
Daa mel li ñu jot a gis nag am nañ yaakaar xel mu dal ci ne liggéey bi yaatu na lool, waaye mbooloo mi war nañ ci pëseef ak njàmbaar, ndax ku xam Daaru Njaay ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoom lañ àndal waar wi, ñoom ñëpp ñu ngi fi dajee fi, te ñaar ñii fu nu dajee day mel ne kon Sëñ Tuubaa fa dajee, ndax ñoom li nekk ci ñoom Sëñ Tuubaa ko def ci ñoom. Kon day mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Daaru Asan ñoo tasee fii ci daara Hisnul Labraar, muy daara Cheikh Bassirou moom Sëñ Abdoul Khader. Kon loolu ñu ngi ci am njort ci ne la daa xew rek mooy xew, ndax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci waaru di liggéeyal Boroomam subhaanahu wa taala, fu mu mas a nekk, nekk na fa ak Cheikh Ibrahima Fall, nekk fa ak Sëñ Daaru Asan. Loolu it mooy histoire bu répété waat tey jii fii ci Hisnul Abraar. Di ñaanal Cheikh Bassirou Abdoul Khader nag Yàlla yàggal ko te wéral ko, te lii day mel ne lépp ab taxawaayam la, waaye mi ngi dundal la maamam nekkoon mu Cheikhul Khadim, ànd koon ak mag ña, ndax loolu rek lay firndeel. Waaye la waajuram nekkoon mu Cheikh Abdoul Khader di ilimaan tey ak ëllëg, lam nekkoon ak mag ña. Waaye la Sëñ Daaru Asan Njaay nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ko wutu ñëpp, Sëñ Bay Falloo mi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci kër Sëñ Daaru Asan, tey maam ci Sëriñ Mbàkke Mariémou mi, di ñaan Sëñ Mbàkke Yàlla yàgg ko te wéral ko.
يجاور كل خديما له به. بسرت.
قد كنت زاني يسيرني كالآل والصحب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن خيره المحيي. يسيرني كالآل والصحب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن خيره المحيي. يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه باق به فزت بطيب. يصلي على المختار من آل كلهم وأصحابه مولد عن الكد والغياب. يخاطبني ما خيب لي بمدحا له مديحا عجيبا مفهما فائق الرأي. يقول لسان الحال لي كن خديم من حماك عن الأكدار بالله زاره. يقيني إلى الجنات باق يحبني. هداه وبالمختار كليتي يحيي.
Wolof yi dañoo léeb ne lëg bu lekkee aloom na ko gërëme coy. Coy bi mooy Sëriñ Mbay Fallo mi nga xam ne lii lépp mooma, moom la ñuy noyyee, mooy suñu lépp. Tey daan wax ne ndigal bu jag, bu ndigal jagee lépp jag, bu ndigal yàqoo, bu ndigal jógul dara du jag. Kon nanu góorgóorlu baax ci jëfe ndigal te moytu tere, tey dimbali ko, wétali ko Yàlla, tey góorgóorlu, tey booloo ni ko sëñ bi bëgge, àndandoo nekk benn. Yal na Yàlla dimbali ñu ci booloo gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mariam daan wax, noonu àndandoo nekk benn, ci la suñu lépp gën a gaaw a jage. Loolu mooy suñu ndigal, nañ ci sax dàkk, nañu ci Yàlla dimbali ci barkeb kilifa yi ñu àndal, mooy sëñ Xaadim moom sëñ Cheikh Mariam ak sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Mariam.
بأن البشر ولي كان مرادي كوني عبد ربي خديم أخاطبه بالشكر والحب ذا اسمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلى. ولكنها جلت عن الشعر والنظم.
Lii yaatal liggéeyu islaam la, ndax moom day liggéeykatu islaam, day jàmbaar joo xam ne yaatal islaam moo ko tax a jóg, moo tax lii lépp am. Ku ne xam ne Daaru Njaay ni muy doxee mooy lépp lu dikk benn baat lay doon, te ndigal lii bi mu dikkee ci Daaru Njaay gépp la maase. Sëñ Cheikh, sëñ Mbàkke, maanaam ay waajuram ñoo fi nekk, waaye teewul ndigal li bi mu dikkee ay waajuram dañoo ñëw woo seenu njaboot ànd koog moom, ndax Daaru Njaay noonu lay doxee. Kenn ku ne lu wàcc ci yow wala lu laal ci yow laal na ci ñëpp, te ñoom ndigal rek la ñuy déglu. Ndax sëñ Bay Fallo danaa wax ne ñun kat ñu ngi mel ne fasu naaru góor, saa sun Fasu naaru góor saa boo ko noppee jox pepp mu noppee dund, nga xam ne day xiiban wala day loof. Waaye ñun muriti Daaru Njaay yi, ñun ndigal mooy sunu dund, ndigal moo ñu dundal, mooy dundal sunu roo. Kon Daaru Njaay moom ndigal la leen yàgg a xame ci jamonoy sëñ Daaru Asan ba ci sëñ Mbay ba ci ki fi mujjee nekk nii muy sëñ Abdul Xaadir, di ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ñoom seen bàkk bépp mooy ndigal, jëfe ndigal te wattu na ko ay tere.
محمد المعروف ماهن ومانع وبالعز مخصوص مسون عن الوسم. مجيب مجاب مرتجى مهلك الردى. مبيح ومبعوث إلى الغرب والعجم. مجيب جلا عنا دجانا محلل. مليح ومعصوم من الناس والوهم. مدينة علم مرتجى منة لنا.
Ñu ngi fii ci daara Hisnul Abraar di ñetteel bi xëy ngir fas yéene dem ci waar wi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñu àggale liggéey bi ci jàmm te tas ca ngërëmal sëñ Tuubaa, ngërëmal sëñ Daaru Asan, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko suñu mbokki Baay Fall. Tey fii boo fi dikkee day jàpp ne maanaam waa kër sëñ Daaru Asan dong fi nekk, waaye loolu mooy yoonu murid, loolu mooy defar sëñ Tuubaa. Fi mu toll mënoo xàmmee Baay Fall, mënoo xàmmee waa kër sëñ Daaru Asan, ndax ñoo bokk deret, ñoo bokk sëñ Tuubaa, liñ mën a séddaloo, liñ mën a séddoo, te mooy Cheikhuna Ahmad al Khadim. Kon ku ñëw ci bërëb bi sa xel dana gën a dal, sa yaakaar dana gën a dolli ko ci yoonu murid, seenu taxawaay ak seenu njàmbaar ak seenu pas-pas day mel ne waxtu nu association day gën di dolleeku, day gën di yokk. Lu coow li bëri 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 ak lu jamono yëngu-yëngu, saa boo demee ca keppaar yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo leen defar, moo defar seen maam, da ngay gën a xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa bi dara wàññeeku ci, day gën di yokk waxtu na saa su ne. Kon ñi ngi sant Yàlla di ñaan liggéey bi ñu àggale ko ci jàmm, tas cee ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين.